Ci mbedd mi. Man noonu laa meloon ak moom. Te fulla gi mu am ba tey moo nekk ci moom. Mais nag làmb day jékki-jékki yenn saa yi tourné. Am ay cat, mais guy gi làmb ji kenn mënu ko ci, kenn ëpp ko ci sens. Parce que dafa am ñaanu waajur. Guy gi li ngeen koy gis nii, ñaanu waajur moo ko sonal. Parce que guy gi lu mu am këram la koy yóbbu Cenaba. Seen kër Cenaba boo fa demee pale la moo dàkk këram bi mu dëkk nii. Da ngay foog ne moom këram bi yaayam dëkk Cenaba pour moom fa lay yeewoo. Te yeewoowul foofu, moom Géejawaay la yeewoo. Mais dafa jël yaayam teg ko ci kaw. Papaam kontaan ci moom. Guy gi bi muy may papaam oto, loolu c'est à 2012. Bi mu daanee Ama ba pare. Ci la yëkkati papaam may ko oto Mercedes bi mu gënoon fonk. Bu bees tàkk. Loolu yëpp fekk ma fi mu jox booyam yëpp cër, ku nekk nag mu jàppale la. Wan la yoon, maanaam fësal la. Tey guy gi gis nga caméra yëpp bu doon mës a feeñ, damay yëndu di damay yëkkati samay tànk. Njool yi pour caméra yi jël ma. Bantamba buñ koy def danaan kaay toog ci kanam, loolu yëpp yéene la. Waaw, mu rafet nag ba tey nii ni mu rafetee. Digganteem ak Balla Gaye nag dara newu ci. Guy gi musul toog ci àdduna wax Balla Gaye lu ñaaw. Musu koo def, musu koo yóbbante. Balla Gaye même chose, du wax ci guy gi lu ñaaw. Ba Balla Gaye guy gi rek la bëgg ci àddunaam. Balla Gaye gëmewul guy gi. Moom bëggee rettaan wala mu bëggee def dara, day woo guy gi téléphone ne ko mu ñëw. Balla Gaye guy gi dañuy déggante fu kenn newul wala di gise fu kenn newul. Parce que ñoom seen diggante du média moo koy lijjanti wala ay nit. Balla Gaye guy gi musuñu réeroo ci àdduna. Moo tax su ma mësaan nekk Amérique wala fenn gis caméra yi ñu naan Balla Gaye daa xuloo guy gi, ay retaan daf may jàpp. Te nekkul ku nekk da ngay yëkkati sa téléphone naan ko guy gi ak Balla Gaye jote wuñ dara. Ñoom ñaar duñu réeroo. Balla Gaye guy gi fit bu mu am ci Balla Gaye rek, Balla Gaye moo ko ko wan ne ko defal. Balla Gaye tamit cër bu mu am ci guy gi, guy gi moo ko wan. Ñoom ñaar ñoo doon ànd fépp guddeeg bëccëg, suba ngoon. Loolu c'est à 2011, 2009, loolu yàgg na. Ñuy ànd fépp. Guy gi day bëre daan ci guddi gi, Balla Gaye lay yeb ci oto ñu dem ci kër kilifa yi toog fa. Ba ci kilifa yi bari, Balla Gaye bëre daan ci guddi gi. Balla Gaye dem gaare buntu kër guy gi, jël guy gi yéegal ko. Balla Gaye day jël air comme yenn saa yi jël dem daan bëgg dem noppalu ju dem foo xam ni kenn du ko fa fekk. Guy gi bii moo ko fay fekk. Te loolu yëpp ay cër la yoo xam ne man fekkee naa ko. Guy gi nekk ku baax, xolam rafet. Dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, jàmm ak salaam.
Amiin waay.
Mu ñëwaat ci làmb parce que gaynde la. Guy gi moom xanaa mu bañ a bëgg dara. Guy gi lu mu bëggul, ku ko daan ci làmb rek moom moo ko fooyee. Moom ku ko daan ci làmb moom moo ko ñàkkal fayda. Moom moo xeeb kooku. Mais guy gi mu ñëw ne moom dafa bëgg a daan. Kenn koo teree daan ci làmb. Parce que xam na nu ñuy wutee doole. Xam na nuñ koy fuñ koy jaar, xam na sérieux bi. Parce que guy gi nii moo tax ñun biñ nekkee xale ñu gérer suñu carrière. Duñu doxaanantu. Lii ni def nii dafa yàgg ci ñun. Duñu doxaanantu, duñu jigéentu, duñu taxawaalu, parce que moom musul nangu loolu ci ñun, daf ñoo yaroon ci ñun. Tey bu ñu rombee ak jigéen sax daf ñuy mere ay weer wala 2 mois. Entraînement am duñ fa jege. Suy dem làmb duñu ànd ak moom, lu muy def duñu ànd ak moom, parce que loolu yarin la. Moo tax yenn yu bari ñun dooñu ci dégg. Ay cigarette, guy gi amul kuy ànd ak moom kuy tux. Amul kuy ànd ak moom kuy jigéentu. Amul kuy.